Ñi ñu àndal ñëpp tëj leen ci kaso bi. Nga nan si Sénégal dafa bëri fumisterie. Sénégal dafa bëri fumisterie. Ñun Sénégalais yi, la majeure partie yi féete boor bee ay seytaane lañu. Ak ñooñu toog ñuy dox, ay seytaane kese lañu. Tooguñu fi lu dul seen bopp, xooluñu affaire sénégalais yi, seen bopp kese moo leen ñor. Dañuy gis nit ki tooñ, tooñ, tooñ ba nga xam ne ñëpp gis nañ ni moo tooñ, ñu naan et puis ñoom ñaar la ak yooyu, bëgg seen laaxaale Ousmane Sonko ba ñëpp toog di ko seetaan. Trop c'est trop. Lii ñuy def Ousmane Sonko daf ñoo metti. Wax yi ñu ngi koy wax daf ñu ko metti. Ñu toog ci télé yi di saaga suba ak ngoon. Li ñuy def nii dañ ñoo metti, te ñun mën nañoo jóg fajal loolu suñu bopp. Mais tant que le ministre de l'Intérieur jóg jël ay responsabilités am, arrêté lii, Barthélemy ak ay ñoom Bougane, ñooñu duñu ay exemple biir Sénégal. Ñooñu quartier sax mënuñu ko yere.
Kan xam nga Non mais kan, xam nga déjà man damay am contentement. Kan, man dama lay comprendre parce que ñi xam Nass Khalifa, Yàlla xam na ne du écran bi moo tax may wax. Ñi xam Nass Khalifa dëgg xam na ni man boo waxee Sonko loo ko war ta wax. Ñi ma xam tey doo nekk ci kanam écran di am nooy bindoo, mais nit xam na ni man ku bëgg a jot sama jikko danga may fekk ci terrain. Boo nee Sonko teg naa li may teg yëpp, maa ngi ci yow. Xam nga man tey kan li nga wax nii.
Man na lay def. Man nekkuma Sénégal, ma nekkoon Sénégal moom damay dee, parce que ñooñu ñëpp xam nañ ko.
Kan léegi yow comme que nekkoo Sénégal.
Man su may seetaan télé nii, su may seetaan télé nii, su may seetaan télé nii, kuy wax Ousmane Sonko rek lay seetaan. Ku dul wax Ousmane Sonko dama lay zappé wala ma muté la.
Léegi kan, xam nga man li ma lay mën a wax mooy que ni li ma lay mën a wax war koo mën a wax képp koo xamante ni, les gars, s'il vous plaît, bu leen di fàtte di tëj seen micro yi, parce que bu dul loolu seen bruit yi ngeen xamante ni. Attends, ma tëj micro bu màgget bi déjà bu màgget fay bi. Voilà les gars, s'il vous plaît, de leen jël le temps di tëjaale seen ay micro bu amee kenn koo xamante ni day wax. Boo leen ko defulee, bruit bi nekk seen ginnaaw day tax li ñu war a mën a déggee nit ki mu wax mu leer du mën a leer. Loolu rek la leen Nass Khalifa di ñaan. Léegi nag kan, man tey li ma la mën a wax mooy que ni c'est man je vous comprends, c'est pas facile, parce que tey ñun Sonko la ñuy noyyee. Ñun def nañ ci à maintes reprises, vous comprenez, ay vidéo. Mais gis nga kan, man dama gëm benn wax boo xamante ni bi maam Alaaji Malick Si, maam Maodo Malick Sy rabiyallahu taala anhu doon wax. Dafa waxoon ca Gendar keroog ba nit ñi ba tubaab yi ñëwee nii, gars yi dañuy pikiru, ñu di pikiru ba commencé xeex xeex bu metti. Bi mu yegsee bi ñu laajee da ña nekk mag ña nekkoon Gendar, dañ leen tubaab bi dafa xamidi ko. Maam Maodo ne leen bu ñu xamidi ko yéen ngeen yaru. Mu ne leen da ngeen ñoom dañuy dof doflu. Maam Khalifa dellu ni leen bu ñu nekkee ay dof ngeen nekk ay nit. Xam nga loolu ça veut beaucoup dire. Tey ce n'est pas pour autant ñun pour rassurer leen yéen ñi nekk ci diaspora bi. Man j'en suis sûr et certain que ni li xew Ndar, Nass Khalifa dafa sawar a toog nii di wax. Ñun tey dañuy comprendre yéen seen ay inquiétude, parce que vous avez vos familles ici, vous avez vos femmes, vos mamans et tout. Mais lii dañ koy régler. Gisee kan, tey bu jàllee 5 jours moo des élection yi jot. Te parole de Nass Khalifa, j'en suis sûr et certain que ni dès demain di nga toog dégg ni gars yi jël nañ ay jéego yu gaaw. Man sama conviction la. Mais aussi pour gën leen rassurer yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci diaspora bi, man autorité yi nga xamante ni xam naa leen, du ma toog fii ci écran bi wax dëgg Yàlla naan xam naa diw wala xam naa diw, mais man j'en suis sûr et certain que ni incha Allahu rabbi man su ma paree ci sama live, personnalité yi ma xam war leen avise. Bu ma ne personnalité nag, pas ci wàllu politique, mais côté armée bi am na ñu ma xam. Man ña ma xam nag war a wax ak ñoom, ñi nga xamante ni dañuy représenter fii dara ci biir réew mi, dinaa jël vidéo yooyu partagé ak ñoom, dinaa leen wax gars yi jël seen ay matuwaay. Loolu man mën naa ko. Mais tey xam nga gis nga kan dafa am aussi benn mbir bu am, benn piège bu am te ñun war ñu ci tomber. Xam nga mooy lan? Arme blanche di ko doxantoo dañ koy tere. Tey mën nga taal live kan nan ndoxa nan dal rek ñu déggante, di ngeen comprendre bu baax fi may waxee. Tey mën nga taal live, man ma toog ci sama biir fii toog ak Barthélémy Dias, mu ne ma duggal duggal ci live diw nekk fii, gaa yaa ngi rayante, génn leen ay jaasi ngeen ñëw. Xam nga li daloon Abbas Fall laa lay indi.
Abass Fall dañ ko attaqué.
Loolu xam nañ ko, loolu
dóor ay nitam. Mais bi Abass Fall génnee ni, non, mais ma ñëw rek, xam nga bi Abass Fall ne dinañ ñëw, dinañ fay yu ñoom dañ ci profité. Fi mu toll ni ñoom lenn lañ bëgg mooy que ni sympathisant bi ak patriote bi génn yore ngànnaay, ñu ne voilà, ñoom ñoo ko fi génne, te loolu duñ ko def. Nous vivons dans un état de droit. Kan dañu nekk ci benn état de droit. Droit léegi dañ koy doxal. Léegi y a des lois yoo xamante ni gars yi dañ koy doxal. Te ce qui est la police, j'en suis sûr qu'il y a certains gens qui nous regardent, que ce soit la police, que ce soit la gendarmerie et autres, ils vont prendre leur responsabilité ba mat sëkk. Barth tekkiwul dara ci réew mi ba war a mën a të policiers yi wala mu të ay gendarme. Renseignements généraux yaa ngi fi fees dell. Kon ñun il faut que ñu utiliser aussi suñu xel benn instant, di bañ a demee émotion. S'il y a quelque chose boo xamante ni jàng naa ak opposition bi, xam nañ ni booy Sonko yi dañu bëgg pros ba duñu, maanaam dañu dof ci moom, te dof googu ñu dof ci pros la ñuy utiliser di am li ñu bëgg. Ñun nag duñu toog à une semaine des élections ñu ne dañuy yàq, te duñ ko def. Macky Sall essayé woon na ko seen bàyyi te réussirul. Bi mu jëlee élection yi dem reporter ko bëgg a taal réew, mais dañu lànk. On a dit ñett la na ko doon wax, ñun xeexuñu. Fan la mujjee? Dafa mujjee lajj.
Nancy, Nancy.
Vas-y, vas-y, kan.
Foofu laay waxee, mais tamit nit ki du toog ba ñu ñëw fekk ko, blessé ko, gaañ ko si kaw Sonko, si kaw Nancy laa àndal, Nancy tur Nancy lay acclamé si kaw. Nga ñëw fekk ma dóor ma jaasi, gaañ ma, comprendre nga loolu? Ministre de l'Intérieur dafa war a autosaisir, wax ñooñu directement ñu arrêté li ñuy def, parce que ñun dañoo bëgg a dem élection yi, parce que ñoom bëgguñu dem élection, moo tax ñuy def noonu, moo tax ñuy def noonu. Ñun dëkk bu ñu defar la ñu bëgg.
Incha Allah.
Dëkk bu ñu defar la ñu bëgg. Nañu civilisé, ñu nekk ay nit. Sénégal dañoo bëgg mu gën ci dëkk yi ci Afrique, mais fii la ñuy nekk di mel ne ay sauvage, ay nit di la fay ay 15 000, ay 10 000, ngay jàpp ay nit di saaga, di dóor ay jaasi. Pour lal? Pour lal? Loo ciy am? Loo ciy gagné? Nañu nekk ay nit quoi. Man sax, man des fois yenn gars yi ñuy jël nervi yi ñu entraîné ba di ci dóor nit ñi, man xam nga ban façon nit lañu. Nañu yaru quoi, ñu nekk ay
En tout cas kan ndeysaan kan, man daal li ma la mën a rassurer, li ma la mën a rassurer, li ma la mën a rassurer, parce que tey Nass Khalifa du toog fii ci live bi ni xam naa lii ak lii, bu yàggee tuuti nit ñi sax dinañ ne xaaral li ñuy wax rek souvent.
Gis nga Nancy, gis nga jeunesse bi dafa am ñoo xam ne dañoo ñàkk jom, dañoo ñàkk jom. Yow nit ki sacrifier life am, sacrifier famille am, sacrifier ay doomam ngir rek pour sa naataange. Mais da ngay xool ñun dañoo am nattu rek nekk ci Europe bi, mais suñu sañoon biir Sénégal la ñuy toog, li ñuy am ñu am ko foofu suñu biir famille. Fii life amu fi, fii life amu fi. Gis nga as tuut giñ fiy am nii, bu ñu sañoon suñu dëkk googu lañ koy amee. Te liñ fiy am nii suñu alal la, ñoom ñoo ko jëlee Afrique indi ko fii, moom la ñuy topp, comprendre nga? Te loolu mën nañ ko am biir Afrique. Ñi nga jeunesse bi, Sonko sànq na ay jabaram, sànq njabootam, sànq ay yaayam, lu nekk pour ñun suñu avenir ëllëg ou bien suñu avenir u doom. Mais da ngay gis yenn jeunesse yoo xam ne ñàkk jom bi ñu ñàkk jom, dañuy toog naan waaw, Sonko ak Jomaay léegi ñu féewaloo, lii ak lii ak lii. Mais ngir Yàlla, yeewu leen, yeewu leen ngeen.
Mais Samba, mais kan foofu dinaa la wax benn mbir. Xëy na aussi yéen doo leen ko xam, mais Nass Khalifa dina ko wax mu leer ci bopp nit ñu bëri. Vous savez kan, nous nous rappelons, ah, lors des attaques yi amoon concernant Moussel bi, avant son arrestation, on voyait assez souvent ce Pape Malick Ndour se vantant avec yenn jeunes. Image yaa ngi fi.
Waaw.
Boo duggee internet def Pape Malick Ndour, da nga naan gis ay jeunes yu bëri ñoo doon nekk ci moom. Léegi il faut que aussi yéen ngeen mën a comprendre benn mbir. Waa ndaw yooyu doon ànd ak Pape Malick Ndour tey, ñooñu xalaat nga tey ne ñoom ñooy ànd ak Sonko? Xam nga, y a de ces personnes yoo xamante ne, ah, je m'explique, souvent on voyait certains jeunes yoo xamante ni on les donnait de l'argent, dañuy ñëw ba sur lieu bi ñu simi t-shirt bi sànni ni dan ma fay, waaye man Sonko lay voteel. Mais ñi nga daan gis ci Pape Malick Ndour dañ daan taxaw di assumer ni ñoom Ndaw yi ànd ak opposition bi la. Te biir ndaw yooyu, il faut que vous sachiez, gis nga Sénégal li fi nekk, yéen mënu leen koo xam. Ñun en tant que ndaw yoo xamante ni on prend la peine, autant pour man di gëstu, parce que man bëgguma tey toog ak samay follower di wax loo xamante ni yéen da ngeen di xëy suba gis loo xamante ni da ngeen naan mais kii ndakate kii moo mën a wax lu dul dëgg. Est-ce que xam nga ni rapport Prodac, dama lay wax lu leer, yéen ñiy suivre mu leer ci ñëpp. Rapport Prodac en plus mu incriminé Mame Mbaye Niang, Pape Malick Ndour mi ngi ci biir. Mais ndaw yooyu nga doon gis, non attends rek, ndaw yi nga doon gis, y avait des jeunes yoo xamante ni dañ leen daan jox xaalis gratuitement. Li tax président Ousmane Sonko doon wax naan toog mu dox amatul, am nañu ko moom. Léegi nag quand on parle de système pros ni toog muy dox amatu fi, yemu ci mu ni ku sàccoon xaalis réew mi di nga ko fay, yematu ci mu ni xam nañ lépp, ñi sàcc ñëpp dañuy jug kan, qu'on le veuille ou pas. Tey mbir yi li xam nga bu fekkoon ni tey Pape Malick Ndour dafa génnoon, gisu leen ci ay ndaw, tey ngeen gis ay ndaw yoo xamante ne dañu jug commencé di dal pros, mu war leen metti. Ñun ñi nekk ci town bi fii ci biir dëkk bi, ñun xam na lan moo xew. Li xew mooy lan? Li xew mooy ndaw bi nga xamante ni dafa am ay ndaw yu ñu créé loon ay salaire, ñuy dem di fayee ko ci banque bisik. Banque bisik code la. Man am na loo xamante ni mënatuñ ci toog di ci wax parce que jotagul, mais mën naa la assurer kan bu élection bu la dimanche bii, incha allahu rabbi, dimanche bii di ñëw bu paasee kan ba ñu ubbi dossier Mame Mbaye Niang, yow boo moytuwul, wallahi azim, li may wax ni ñu bëri nañ ko déglu te téye ko. Dina am ñoo xamante ni ñoom ak seen ay cousin dinañ leen àtte ci biir kër yi, kenn xeexagul kan. Man dama créé benn mouvement association, non attends, man dama créé benn mouvement boo xamante ni sama coordinateur bi ngi fii di ma suivre. Nous on a des vidéos yoo xamante ni tey duñ ko partagé, duñ ci wax. Ay ndaw yoo xamante ni ñoo avoué seen bopp kan yi danoo demoon doon fayeeku gratuitement sur le dos des Sénégalais. Mais cette jeunesse là va devoir sortir aussi, parce que ñoom kii war a daanu da leen di wax ñoom carrément que ni da ngeen di génn, wa ilaa su ma daanoo yéen da ngeen di dem. Mais loolu tey gis nga kan, c'est pas le plus important. Gis nga tey qu'importe ki nga xamante ni yeewul, qu'importe ki nga xamante ni faalewul Sonko, ñun bëgguñu li gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam amul woon, président Ousmane Sonko am ko. Yéen, je vous comprends, ça fait mal parce que tey bu ko européens yi gisee wala leen danaan xool leen sénégalais yi, yéen côté boobu ngeen koy gisee. Mais ñun xam nga lan lañ gëm, ñun benn mbir lañ gëm, ñun dañ gëm ni dañuy génn ci jàmm, dañuy battre suñu campagne ci jàmm, mais dañuy dem dimanche incha allahu rabbi voter massivement, jox la majorité bi à son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye jox majorité bi président Ousmane Sonko bi sell bi gën bi. Kan yaa qu'avec ça nan mën a redresser réew mi rang bi.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Xoolal yéen ñi nekk ci kaw, xoolal, dalal leen seen xel kan, dalal leen seen xel, dalal leen seen xel, dalal leen seen xel. Te gis nga après élection yi kan, après élection yi, wóor na yàlla, gëm naa ni dinaa taal fii live, nga gis ku bëgg a fokk téléphone bi ñibbi si Sénégal. Le mal est profond kan, le mal est profond. Yéen da ngeen gis rek ñuy sàcc nii, mais boo leen xamoon ndaw yi, maanaam ndaw yi doon def sale boulot yi, boo leen xamoon ndaw yi nga xamante ni dañu leen jëloon créer leen carrément ay salaire.
Wallaay wallaay.
Ñu tëdd ci biir kër yi, génn ñu tëdd ci biir kër yi, ay ndaw yoo xamante ni ñoom ñoo doon jaay patriote yi. Mais patriote yi ñu doon tëj, kan moo leen doon jaay? Ay ndaw ñoo doon infiltré dugg ci biir groupe WhatsApp yi, xaritoog yow.
Live lañ nekk, live lañ nekk, mais dama see xam lu bare bare. Lu bare bari si APR bi, dama see xam lu bare bari. Lu bari dama see xam. Mu xamal live lañ nekk moo tax am na ñu bari yoo xam mënoo ko étaler. Bàyyi ma bàyyi
Moom laa la wax léegi.
Après
Si xaaral ma jël yaa une sœur, elle est en train de se battre en dessous. Perle, perle rare, perle, ziar na la.
Delloo ziar, maa ngi xeex ci suuf de.
Maa ngi ree ba sonn, gis naa la yaa ngi reyante ci suuf, perle.
Ma ne leen képp ku yàkkamti Jomay écarté Sonko, yàlla na sa baay écarté sa yaay ci fan yi néew. Ñi dañoo soof waaye.
Non, perle, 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 gars yi da ngay toog nga seetaan leen, perle. Xam nga tubaab.
May neex ñii.
Non, tubaab.
Boo leen tontee benn duñ dellu si waat.
Non, ñoom man xoolal, man nag kaay ma wax la benn mbir. Man le plus souvent, Perle, man quand même par respect par rapport ak ñi may seetaan, man damay bloqué rek. Quand même man parfois nga gis kuy dugg di ruube sax, muy bind loo xamante ne xel xaw na ko war a mën a nangu, di pente gauche droite, mais booy dugg nag di wax yenn mbir yi yoo xamante ni moom mooy loolu. Perle, bu sonn Naas Khalifa da lay jël dégagé la, parce que ñun Sonko la ñu topp. Ku bëgg Sonko ñu bëgg la, ku faalewul Sonko compté wuñu la. Mais Perle, am naa contentement recevoir la ci live bi. Ah, franchement di la remercier aussi, parce que je me dis que ni live yi nga mënoon yëg, Perle, bëri na, mais da nga ne xaaral ma ñëw ci sama live sœur bi, amaana mën naa ci dugg waxtaanee sama xalaat, waxtaanee sama xam-xam, waaye apporter loo xamante ni tey day yokk projet bi nga xamante ni mooy Pastef les Patriotes, mais li nga xamante ni mooy vision 2050. Perle, kontaan na, ñi ngi lay bàyyi nga nuyoog followers yi lay déglu.
D'accord, man maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokku patriotes yi. Man damay revenir ci ñaari affaire. Benn bi mooy affaire école bi, benn bi mooy attaque violence yu ñu gis temps yi. Ok, premièrement, gis nga affaire école yi nii bu Sonko doon wax démb. Man Yàlla dafa man catholique laa. Mais gis nga, man dama bëgg Ousmane Sonko ba Mënuma la wax sax en fait.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Gis nga, balaa ngay xam ne man balaa may xam ne man bëgg naa Ousmane Sonko mooy temps yu ñuy attaqué ñun catholique personnellement, mooy affaire voile yi nii. Dama dem ba ci biir ma toog ma ne man en fait ñu ngi kat ñu ngi ñu bëri ñu ngi attaqué sama religion, c'est vrai.
Ndeysaan.
Mais su ma naroon tey jël, man ñu bëri damay dégg ñu naan ma yow, ñu may laaj yow loo xalaat ci lii, ma ne leen man de wax dëgg neex Yàlla, mënuma jël benn décision, mais man su ma doon jël décision, man duma mus a bàyyi Ousmane Sonko, maanaam ngir sama religion, parce que xam naa ne Ousmane Sonko dëgg rek lay wax. Te nit comme ni nga ko waxee sànq, da nga ne ku gëm sa diine, maanaam ku gëm Yàlla mooy gëm Ousmane Sonko. Affaire bi maanaam dama koy dëggal, ñun dégg nañ lu nekk. Temps bu suñu abi bi génnee wax ci affaire voile bi, lu ñu waxul ñun catholique fii sa si toile bi amul. Mais teewul dama xam ne Ousmane Sonko, man lu ma ba ma koy seetaan ba léegi, lépp lu ma wax maa ngi koy gis ba léegi.
Ndeysaan.
Te nit ñi ñoo jéemoonul ba pare. Lu mu gën a métti mooy nit ñi ñu bari côté politique bi ñuy profiter ci situation boobu di dem ci plateau yi di gën a enfoncer ak mbir yi di wax. Da ngay gis ñu bari catholique yu bari dañoo demoon ba xaw a génn ci Ousmane Sonko. Te lu ma lay wax ni boo defee seetlu di nga ko gis nit ñi di taal seen live parce que dañ leen mere. Mais sama genre bi, man affaire bi en fait daf ma, man mii nekk catholique sax, lu ñu doon yàq Ousmane, sama mbokk catholique, lu ñuy yàq Ousmane Sonko moo ma gën a métti sax kamal lu ñu doon yàq ki, parce que man dama ne les gens n'ont pas compris en fait discours Ousmane Sonko. Ñu bëri n'ont pas compris parce que éco comme ni nu mu ko waxee démb, affaire voile yi concerné, dafa concerné maanaam tubaab yi ñi nga xam ne seen école fii la nekk ci Sénégal.
Perle, continuer, ma wàññi ventilo bi, vas-y, maa ngi lay déglu.
Ok, mais ñu bëri comprendre wuñu ko woon noonu. Ñoom pour ñoom catholique yu nekk fii nii, maanaam privé catholique yi, ñoom ñoo jékki saay rek, maanaam ñoom ñoo ne ñuy def voile bu ñu fi ñëw, bu ñu dugg jàngee seen école. Alors que Sonko n'a pas dit cela. Daf nu mu ko waxee, dafa ne maanaam école tubaab yi nga xam ne ñoom dañoo ñëw suñu dëkk di def fi seen école ba pare, ñu ne suñu doom yi duñ fi jàngee parce que ñoom dañoo def voile. Donc beaucoup de gens n'ont pas compris. Après ñu at ñu ñuy attaqué. Mais après dama toog ba si yàgg ma ne waa man fan laa war a far, parce que sénégalais bi tey boo laalee ñaar ci moom di nga koy dig, di nga ko gis, maanaam diinewam ak xeetam. Donc je me suis dit man fan laa war a far en fait, parce que diine lu am importance la, xeet lu am importance la. Alors je me suis dit que ne man je préfère, wax dëgg neex Yàlla, sama mbokk catholique yi même ñu dégg ma, je préfère man Ousmane Sonko mille fois, parce que xam naa lu muy wax ni dëgg la, te les gens n'ont pas compris cela.
Ndeysaan.
Gis nga, am na sama benn collègue de travail, billahi lu ma lay wax nii ak Yàlla bu ma yeewu su ma ne ko diw, mu ne ma naam, ma ne ko n'acceptons pas que ñii ñuy passer par les catholiques pour atteindre ma ne maanaam Ousmane Sonko wala pour bu ko néewal doole. Ma ne ko parce que loolu rek la ñu nekk di def nii, di ñu jéem a dem ci plateau yi, ku ci mel ni Barth, affaire yooyu naan les catholiques n'ont pas xaw ma lan ak lan. Bu ñu nangu loolu. Ma ne ko comme ma ne ko man damay tenir discours bu Sonko waxoon: personne ne passera pas par le Sénégal pour détruire le Mali et les autres voisins, affaire yooyu. Ma ne ko man noonu laa ko jàppee, dama ne personne ne passera pas par les catholiques pour.
Pour détruire Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Parce que yenn yi, en fait, comme ni nga ko waxee, nit boo gëmee Ousmane Sonko, billaay gëm nga Yàlla.
Ndeysaan.
Man
Perle Rare, déjà, ndeysaan, li nga wax, ndeysaan, dafa daw yaram. Mais nag, je tenais juste en tant que sa sœur rassurer la ci quelque chose. Perle, vous savez, tey Pastef les patriotes, on est une famille. Tey vous savez que ni Nass Khalifa bi toog nii di wax ak yow, elle a des frères yoo xamante ni ay catholique la, ñoo xamante ni Yàlla xam na ni bokkuñu dara. Comme tey Nass yi bu xamanteeg Perle Rare nii. Mais tey on est des frères de sang. Vous savez, tey quand on prend tey Pastef les patriotes, dans Pastef les patriotes, tu retrouves le musulman pratiquant ou non pratiquant. Tu retrouves ki nga xamante ni sont les catholiques, même chose. Da nga ciy retrouver ba da nga ciy retrouver ki nga xamante ni tey athée la. Tey bu président Ousmane Sonko wootee, Perle Rare, ñëppay génn daje. Mbooloo googu daje, munoo xam ki jullit ak ku dul jullit, munoo xam ki bëgg Yàlla ak ki bëggut. Kon nit kooku li mu indi, vous venez de le dire tout à l'heure, dëgg la séq ak nit ñi, muy langage de vérité. Tey dafa am leen loo xamante ni day firndeel li discours bi président Ousmane Sonko tenir, mooy que ni vous regardez nos deux magnifiques femmes de son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, l'une est voilée, l'autre non. Mu nekk quelque chose boo xamante ni maanaam pense sax tey on peut dire que c'est toutes ces deux femmes sont voilées, mais ce qui est le cas de son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa nekk quelque chose boo xamante ni lu exceptionnel la. Tey vous allez dans les écoles publiques, là-dessus tu te retrouves avec des élèves yoo xamante ni ñii ils sont catholiques, ñii ils sont chrétiens, xam nga ñii ils sont musulmans. Am na ci ñoo xamante ni gëmuñu leen. Te Pros a été limpide dans ses propos. Dafa ni école yi nga xam tubaab yi nga xamante ni dañ tijji ay école fii ci biir réew mi, du ñu nangu ñu yëpp ñoom ñu yëpp ñu ci seen réew, wàññeeku yëpp ñu fii, te mu nekk dëgg bu wér. Xam nga ñoom li ñu expliqué dafa leer à ce que nee nañ état bi, il faut que nit ñi xam ne état bi chaque année dañuy subventionné école yooyu. Ñoom ñëpp boo leen boole li leen subventionné mat na 1 milliard. Léegi nag ñoom école yooyu nga xamante ni ñoom dañ toog gëm ni bugguñu, comme par exemple ay doomu jullit, parce que boo xoolee en quelque sorte tey ñun li différencier jullit yi, doomu jullit yi ak ñi du ñoo xam duñu julli. Te jamonoy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dafa di ko woon waxal sa njaboot ñu muur ndax ñu mën leen xàmme ñi nga xamante ni duñ ay jullit, rawatina du léegi nga xamante ne presque àdduna jullit yaa ngi circuler fépp. Parce que comprendre nga. Mais tey bu fekkee ni école yooyu tey dañ toog ñu ni génn nañ ci li état di subventionné, boobaa ce sera seen droit wëlbati ko di fay seen impôt. Boobaa bu neexee ñoom ñu génn ni ñun kat comme que dinañ fay ay impôt te jëlatuñu ci yéen dara suñu école lii.
Nancy, maa ma jox la benn exemple. Gis nga, man école publique laa mës a jàngee, te man catholique la, waaye Yàlla dafa def ñun chaque mardi dañoo doon jàng arabe, parce que école man maa ngi doon jàngee école Daara de Malika. Mais ñun suñu école da ngay jàng alxuraan chaque mardi, ustaas bi day ñëw ngeen jàng, amul catholique, amul musulman, ñu ñëpp dañ ko daan jàng. Mais nit ñi Sénégal, maanaam Sénégal ñun dañoo foo bu nga xam te xam nga lan moo ñu gën a sonal naa si ñun, lu ñu gën a sonal mooy lu bëri tarixa bi. Maanaam man dama ne woon exemple, man tey bu ñu jëloon tey catholique ak musulman kese mu am, amul tarixa, amul lii, amul laa, Sénégal du musa am problème.
Dëgg wér.
Parce que ñun ku nekk da nga foog ne sa tarixa moo gën bu moromam. Alors que ñun ñëpp benn lañ ci Yàlla bi. Gis nga, bés bu ñu demee ci Yàlla, bés bu ñu deewee, du la laaj sa tarixa, sa diine la lay laaj. Loolu rek la lay laaj, te loolu rek moo am solo. Ba pare ak lu ñuy sekk ak suñu morom yi, Yàlla nee na mun naa leen baal bàkkaar yëpp sauf li ngay sekk ak sa morom, li nga ko def, li nga ko tooñ.
Dëgg bu wér.
Te ñun ñii sénégalais, billahi, ku ci baalul Ousmane Sonko, billahi di nga dem safara sax, te yow di nga ne lan moo ma fi yóbbu, te maa ngi def, te man lépp lu Yàlla santaane maa ngi koy def.
Dëgg bu wér.
Te tuumal nit dafa métti, yaa ngi koy tuumal nit ki ngay tuumal depuis 2021 ba nii yaa ngi koy tuumal. Te musoo toog ba tuumal nit nga xam ne ah, man lu ma ko tuumal nii, bàyyi ma baalu, doo ko baalu. Donc
Les gars, s'il vous plaît, jéggal leen ñu ngeen tëj micro yi. Donc Perle, xaaral ma ñëw. Perle, ah, ma jëli vite fait, y a un frère, après ma jël Perle. Bul wàcc yow, macha Allah, li ngay waxtaan dafa am solo.
Donc xaar ma jël gës ci kaw. Gës, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay di ziar.
Ñi ngi am contentement bu rëy, gës, ah, yéegale ci live bi.
Wallaay, comme man rek, comme dab rek, wax dëgg Yàlla, man patriote yi moom daanaka dem leen di bëggee, xam nga, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Ndax ci li ñu nekk nii, wax dëgg Yàlla, du ma ne métti na, méttiwul, mais jaamukaay Yàlla la quoi. Nit ki moom, looy dugg ba def ko jaamukaay Yàlla, waratoo gis lu metti wala lu neex quoi. Ndax Yàlla dañoo dimbali, suturaal ñu, wàcceel ñu koo xam ni biir Sénégal mooy da ko préparé ba lépp mat. Ndax gis nga àdduna bi, am na ci lenn loo xam ni bu ko Yàlla defulee ci yow, di nga am ay rëkk-rëkk, di nga am ay jaar-jaar wala di nga am lenn. Bon, boo leen gisee pro ni ko Yàlla préparé, mu juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, ba am at yi mu am, ba li mu bëgg ci Sénégal yëpp mu toog fii di ko wax, Yàlla moo ko préparé, suturaal ko. Ndax àdduna bi, muy man mii di wax, muy Masamba muy wax, muy Mademba muy wax, am na ci loo xam ne yow boo wéetee rek, boo xoolee sa jaar-jaar, di nga tiit ne man de mosoon naa def lii ci ñaawteef wala mosoon naa def lii ci lu bon. Bu ñu Yàlla dimbalee nag, setal ñu ko, sangal ñu ko, préparé ko ba tegal nga ko suñu kanam, kon ñu war koo sante Yàlla. Ñaareel bi, man am na ci yenn kii yoo xam ni du ma ci dugg, parce que des fois day mel ni patriote yi du ñu dégg pro quoi. Ñoom dañ koy dégg, mais duñ ko dégg.
Duñ ko dégg.
Voilà, parce que ñu ngi live ba mu fi duggee yàgg na. Avant may dugg, maa ngi doon dégg. Dégg naa fi ñuy wax nervi yi. Dégg naa fi bon ñuy koj nit ñi di kii. Mais soxna si, boo bëggee dégg dëgg, giñ naa ko ci Yàlla ak yonent beeg jëmmi Serigne Saliou Mbacke, le 17 bi bu passé, yow li nga wax yëpp dégg naa ko. Le 17 bi bu passé, ci jàmm ak salaam, non, Sénégal dina ne cocc.
Cocc.
Li fi nekk nag.
Merci beaucoup, cocc.
Amaana nit mënul toog fii di ko wax, mais le 17 bii bu passé, parce que boo yàggee dégg pro li muy wax, gars yi amaana moo day am lu leen naqadi, parce que tamit neexul nga gis nit bëgg ko, topp ko, xam nga, muy def caravane, nit du ko dogaale, mu wóor que ni, mais premier ministre, mu wóor que ni lépp lu xew ci dëkk bi, lépp lu xew ci réew mi, ay renseignements généraux, lépp day xëy tegu ci table. Même li muy def campagne bu pare, dinañ ko ne lii at lii at lii am na ci dëkk bi, lii at lii am na ci lii.
Merci.
Mu xam lépp, toog ci ne dàgg toog. Nañu Yàlla suturaal, ubbil ñu, leeral ñu, te xam naa ne sunu yaakaar di tas, mu munul tas.
Non.
Parce que ay ndaw dañoo topp mbir mi, yaakaar ko, gëm ko, ba mu jox ñu, joxoñ ñu, ba ñu dem gagné ci présidentielle ba jox président Diomaye 54%. Giñ naa ko ci Yàlla ak yonent bi, xamoo 54 la ñu waxoon, bii dinañ ko romb ba taxawee ne le. Boobaa nag nga xam ne dina téye réew mi, gars yi voté loi yi, li ñu war a def yëpp, te xam na ko, te chaque jour mu rappelé ñu ko chaque jour. Mais nag nit moom nit la rek, nit dina mer, génn frustration am. Non, lii du yoon, dañ koy comprendre, patriote la, parce que ñu ñëpp yemuñu. Ñu ngi nii daje ci live bi, mais kii day waxee nii, kii day waxee ne, mais ku ci nekk da ngay waxee ak sa xol. Mais giñ naa ko ci Yàlla ak yonent, li ñu naqadi ak li ñu metti, pro mooñ ko gën a xam fop. Yow mi di def live, yow jaa ngi jàpp ni amaana pro talu mu ngi ci campagne wala lii at lii, même bu ko talulee dinañ ko ne soxna si di Waaw.
Ges. Ges, ges, bu la dara metti de, sama petit frère moo dugg ci live bi di leen ruube, nee na ba fi kenn gérer sama mag nag fa laayam.
Non, loolu moom mënta ñàkk moom. Moom boo amulee borom kër moom mooy loolu moom.
Caat yi ngay
Loolu moom, boo amulee borom kër moom, noo def gars yi gérer la. Mais daal damay ñaanal patriote yi. Gis naa am na lu leen naqari, mais wallaay nañ dal. Yàggatul, dimanche bi yàggatul. Gis nga lundi ñi nekk fii di wax yëpp di tëb di dal, bu ñu demee ba xam ne waa ji téye na lépp ci loxoom, billaahi ku ne dina defaraat sa toogaay, parce que
Ges, non, déjà yow, macha Allah laay waxaa, man dama déglu say kàddu, dama ci am contentement ak fierté bu rëy, parce que da nga wax gës lu am solo. Da nga ni na patriote yi commencé di déglu pros. Loolu ñu dañ ko jooytu, man sama classe gi bokk, parce que bokk naa ci patriote yi nga xamante ni bu pros génnee def discours am avant muy politique bi di ubbeeku, Dinaa toog 2 jours te duma def vidéo, mais tout le temps boo wëree da ngay xool que ni majeure partie influenceurs yi wër Pros sax, ñoom dañ koy wëree parce qu'ils sont sous son charme, di wax ni waaw lii, mais les vrais messages duñ ko passé. Gës da nga wax li maanaam yow li nga wax dafa tëj lépp, parce que xamal nga patriotes yi ni leen Pros fait partie, mis à part le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, l'homme le plus informé, et que renseignements généraux yi ñi ngi fépp. Sànq moom laa doon waxee kan ma ni que Pros ku toll na le premier ministre de ce pays ak discours bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax rek, ci ku dégg da ngay xam ne la woonoon wooni na. Mais ñoom leen bëgg mooy que ni avoir la majorité à l'Assemblée nationale. Ma yokkal la ci gës ni la Sénégalais yi ba léegi xamaguñu noirceur d'ébène bay daago ci biir palais ba mooy kan. Li ma mën a wax patriote yi mooy c'est lourd. Boo toogee gis yenn vidéo yi di sillonné, ñu téye nit ñi di dóor, jël ñi di jam paaka, di def lu nekk. Te déjà image yooyu nga xamante ni mi nga commencé di circuler ci 2 fan wala 3, di ngeen gis ni gars yi commencé nañ jàpp ay nit benn par benn, parce que nag son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye a été limpide dans ses propos. Nee na yéen ñiy battre campagne, dem leen ngeen battre ko ci jàmm. Te foog naa ne bi muy wax jàmm, ñim ci njëkk a jiital mooy ñi nga xamante ne ay njabootam lan, ñi nga xamante ni tey moom moo jiitee parti bi di Pastef les Patriotes. Mais li mu wax leer na naññ. Te ku xool ci Koungheul, ña demoon di songo ji président Ousmane Sonko, en espace de 24 heures sanction tax na ci. Kon loolu nit wartu ci tuug toog naan day tiit wala leneen. Ñoom nag ci li ñuy woo te gës moom nga wax, ndax nee nga on est à presque 6 jours, te tey jeex na, on est à 5 jours des élections législatives. Léegi ñoom ils sont en train d'essayer de gagner du temps pour trouver benn riposte boo xamante ni dañ koy def à ce que élection du am. Ñun nag ñun ñoo war a mate mate gi, war a mën a muñ, parce que nag ku jiitu ñun la njool mi, ku jiitu dina la sa cuba ji cëkk na naas xalifa bu jiitu, ki nekk ci ginnaaw mooy mën a xam ne kii ndaama la, ki nekk ci kanam du ko mën a gis, oto bi ci kanam la ñuy klaxonné. Léegi nag président Ousmane Sonko moo jiitu ci kanam, fokk ñu ne ko njool mi, di nga gis kii ne ko sa tubéy ji cëkk na, di nga gis kii ne ko sa tànk yi weng na, di nga gis kii ne ko da ngay dox di bonde, di nga gis kii ne ko sa ay xaatim ngay génne. Mais loolu il faut que ñun ñu accepter ko, parce que liberté d'expression aussi faisait partie des choses dont on se battait. Ñun ni ñu bëggee Pros mu jaral ñu lépp, nekk suñu karaw bakkan, nekk suñu àdduna, noonu la Iblis amee njabootam. Iblis ndagam Yàlla la défier ni ko carrément duma sujjootal ban Yàlla dàq ko, mu ne ko dinaa dellu si waaye duma ñëw man kase. Kon du ci àdduna bi la ñuy gis benn jaamu Yàlla bu xeebu te gars yi du la tenir. Loolu nag day laaj dal pour nga mën a comprendre loolu. Loolu aussi day am, day laaj nga am benn mentalité boo xam ne am esprit de dépassement pour ki lay cokkaas ci affaire ñàkk fayda nga bañ ko faale. Élection yi génn leen comme ni ko gës mi waxee ci fulla ak fayda, ngeen dem battre ko. Ku saaga Pros nan muñ, ku xas Pros nan muñ. Gars yi sàcc bu dul rëcc, wallahi azim jar ta yàq nelaw. Xam ne ku jiitu borom kër ci biir këram bëgg a ndékki faal, di nga dem toog ranger ji siège yi ba borom kër gi yeewu defaral la café, ngay soog a ndékki. Bu dul loolu doo ko ndékki. Noo gës continuel gës li nga wax wóor na Yàlla da nga résumé tout.
Non, yow moom yaa résumé, man kay dem wax, mais yow tam résumé nga lépp.
Tout.
Man kay dem wër a wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yow. Mais gis nga soxna si, pour lan ma ne la gars yi du ñu déglu pro, dafa am ñoo xam ne buñ ko gisee dañuy jooy, du ñu déglu message bi ndax bëgg gi ñu ko bëgg. Am na ñoo xam ni buñ ko gisee muy wax seen xol day sedd ndax jàkkaarloo gu ñu jàkkaarloog moom. Am na koo xam ne na ko gis topp ko Dakar ba Touba, loolu moo ko ci doy. Mais message bi, mais parce que waa ji façon
Gars yi tapote leen waaye te bàyyi zëmm zëmm bi.
Waaw.
Tapote leen.
Perlo laa neen ngeen tapote, tapote leen.
Sama njaago bi.
Ibrahima, Ibrahima, tapote leen, tapote leen. Te damaa am sœur de, damaa am sœur bu corsé mi ngi ci laaj bu tapotewul da lay génne.
Joolaa laa.
Waaw.
Man ak Ousmane Sonko ñoo dëkk Ziguinchor.
Waaw, gis nga soxna si ni mu doon wax léegi rek, sunu mbokku chrétien bi, mais da nga koy dégg ni muy waxee, nga xool moom fu mu teg pro ak ni mu koy jàppee.
Ndeysaan.
Wóor ko ni.
Am na ci loo xam ne mënuñu ko wax ci biir live, mais jaral na ko mu sacrifier léppam ngir pro. Kon xoolal kooku ni mu toppee pro. Kooku léegi du toog pro di wax fii, mais xam nga moom lan lay xaar? Ñu ne ko pro bët bu ñuul na mu kaas pro. Même ay mbokkam sax buñ ko waxee. Moo tax mën leen ñun Yàlla dañoo boole, mais nag lii nag dafa yombul de, soxna si. Boole ñu ci benn nit ñuy dajandoo ci live di waxtaan, ñu ñëpp suñu xol di sedd. Billaahi lii suñu borom rek ko mën, waaw.
Baal ma de, baa ma jox la benn exemple fu may liggéeyee. Kon ko man ci hôtellerie laay liggéey, donc am na paa yu fa nekk. Donc paa yooyu noonu samay morom maam lañu, waaye Ousmane Sonko toll na ma fi nga xam ne am na li ñu koy wax, duma xool sax na yow sama maam nga wala sama sëriñ nga. Donc dañoo doon wax ci affaire yooyu noonu, nga dégg saay paa bi mu ne ren jii la de, te imagine mu naan Sonko moo ko laal, maanaam affaire mu ñu indi laaj ñu wax ci waxu Adji Sarr daal. Ma ne ko père, mu ne ma naam, ma ne ko maa ngi liggéey ak bi ma 3 at wala musuma laa dépassé, mais père, mu ne ma, ma ne ko ma laaj la, mu ne ma, ma ne ko yow am nga jabar, am nga ay doom, mais yow mun nga ñoo waatal ni yow musoo mooy sa jabar. Billaahi lu ma lay wax ni laajtal ko la dañ ma xoolaat sax. Ma ne leen bàyyi leen seen yi. Ma ne ko yow, ma ne ko yow, mu ne ma waaw, ma ne ko bàyyi leen li ngeen di def, ma ne ko yaa leen di def lu gën a pire li ngeen di wax nii. Ma ne ko am na ñi nga xam ne ñu ngi fii di nekk si jabaru jàmm. Ma ne ko lu la wóor sax na yow bokkoo ci. Paa bi ba léegi nii la ma bàyyi, nee na man maa réew. Ma ne ko réew ma, en fait am na ñi nga xam ne am na sama genre gi, man am na li ngay wax ci pro ba dëgg neex Yàlla mënuma ko supporter, munuma. Même nga doon man, même nga doon sama papa sax, am na ni ngay waxee sax, man ak yow du suñu diggante dina ñagas, parce que nit ku nekk ak li nga gëm. Donc man li nga gëm dinaa ko respecter ba duma la dépasser si li nga gëm, mais man tamit li ma gëm nangul ma ko. Man Ousmane Sonko, man bi billaay wallaahi Yàlla bu ma yeewu suba, Ousmane Sonko bañ ko jàppee jour boobu bu ñu tëjee Ousmane Sonko, dama jooy guddi gi yëpp. Xoolal ba sama rak dañoo doon jug di ma reetaan, yow pro moo tax ngay jooy. Ma jël sama chapelet di ñaan. Gis nga toog naa ñun toog na may temps yi muy def noonu grève de faim, billahi au nom du créateur, jour boobu añu ma reer, ma naan suñu ay waay yow pro bu añulee bu lekkulee naka lay def? Sama may jooy di ñaan. Xoolal temps yooyu laa gën a fonk sama chapelet di ñaan, di ñaan. Man fu may liggéeyee mu ngi nekk ci ginnaaw palais, mais dama doon bëgg di aw noonu. L'essentiel rek ñu ne ma mooy pro na nekk hôpital principal, mais l'essentiel naa fa jaar rek ma xam ne pro mu ngi fi, mais doo fa mën a jaar parce que gendarme yi dañ lay détourner tourner loolu fële, affaire yooyu noonu. Mais loolu rek moo tax pour ma dëggal ne nit ki ñun man sama genre gi, man pro bu yow sax du ma ko déglu. Man naa
Non, xam nga yow vrai père la, yow vrai patriote nga, parce que foog naa ni patriote bu jaarul ci jël sa kurus di julli mate woo ko, parce que man li ngay expliquer nii man dund naa ko. Man toog naa plus d'une semaine yoo xamante ni Yàlla seede na ko, dama daan la sama sijaada, dama daan régler sama téléphone à 2 heures du matin. 2 heures laa daan jug di naafila, ubbi kaamil bi, jàng ba benn instant, jël sama kurus di def ay dog, di ñaanal pros, di ko def, di ko def, di ko def.
Dama doon def.
Xam nga ndeysaan nga waxati beneen wax bu daw yaram. Man j'ai laissé deux samay, am na sama cousin yoo xam parfois ñu yéeg sama live, xam naa leen, du ma leen jël. Pro moo tax ma baleen, wallahi azim, mes frères de sang, je te dis, ma bàyyi leen ndax pros, ndax dañ doon wax waxu joo xamante ni ma dugg tàkk. Sama yaay ne ma naas, il faut nga dal, bàyyil ko tudd Sonko jot la. Ma ne ko yaay, li ñuy wax waruñu ko woon wax. Xoolal, ma xëy suba baleen. J'ai laissé une de mes copines, souvent elle était chez moi. Un jour elle a osé toog nii di wax di ree tout juste pour tooñ. Waaw, pros moo laal waaj, moo laal ndaw si. Ma xool xaw ma la, man ko yow sa ñaawaaye tax xam naa da nga gisul góor gun la koŋ-koŋ ba nga tax ni kële am na xeetu góor yoo xamante ni lu yëngu ñu topp leen, yow moom amagoo ku la topp. Daan ne ko sur ce mun naa ma ne que dama jàpp damay génn, jugal nga abal ma sama kër. Depuis lors elle m'appelle, je ne le prends pas. Souvent elle m'écrit du genre lu xew soxna, c'est-à-dire dama dóor ci moom croix. Xam nga ñun dafa am foo xamante ni moom la fa sunu ngëm-ngëm yegg te incarné wuñu ko. Tey li ko def ci yow mënoo koo xam perte. Tey boo toogoon tey yow kese ak Yàlla, tu te poses la question: man ni ma mel ci Sonko lan la? Doo trouver réponse bi. Man il m'arrive parfois ma toog di ko wax man sama bopp, Yàlla xam na ko, wallahi Rabbul kaabati, parce que li ngay wax nii man damay génn tontu nit noo xamante ni, wala ma yore benn comportement boo xamante ni boo waxee ci pros loo xamante ni lu doy waar la, Su ma ñibbisee, mon petit frère bi nekk ci biir kër gi nii, du ma bàyyi ma fen. Parfois même quand ses copains venaient, dalay teel la wax ne la booy nga ne ka naa, mu ni la bu fi nekk di xas pro de, naasa ngi fi. Moom nii la la koy waxee, naasa ngi fi. Dangay dem am loo xamante ni xew na, bu ñëwee sama kanam lay xool, duma bàyyi ma fen. Danaan toog dara xew, ma jug xultu xultu. Ndeysaan, daf ma daan yërëm. Bu ko defee day ñëw xool ma ni ma: "Barke Serigne Touba, naas day baax." Bu ko defee man ko gars yi mu ne ma: "Naas day baax, dalal mag, dalal", parce que daf ma daan yërëm. Loolu mooy li nga xamante ni opposants yi mënuñu ko digérer. Te ñoom li ñu xamul mooy que ni ñun on n'a pas cherché ça. Xam nga mbir am na looy jug subaa ngoon di ko wuti pour incarner ko. Pros Yàlla da ko may lu mu mayul kenn. Yàlla moo ci bu bayra bi sànne ko ci ngelaw li, jigéen ñi noyyi ko di kadd kadd, góor ñi noyyi ko di souplesse. Loolu la Yàlla def. Léegi nag beneen bi nga xamante ne ndeysaan da nga ko wax mu touché ma, mooy que ni aussi ñi nga xamante ni aussi dañu bëgg pros, dañu bëgg tooñ. Des fois on est coincé parce que boo gisee loo xamante ni boo ci duggee day am loo xamante ni doo ko bëgg a ñàkk. Yaa ngi koy wax léegi ci wàll diine, ñun dañ koy xam, Perle Rare, ñu dañ ko dund de par politique bi mu fi amee. Toll nañ ay temps patriote dañ doon génn di jooy naan an suñu kilifa diine yi. C'était hyper lourd. Yow position bi nga nekk nii di ko dund, wallahi on est plus que bien placé pour mën a comprendre li ngay wax. Mais nag li lay wax mooy que ni que nga continuer comprendre, nga gëm sa li nga gëm, nga gën a continuer aussi d'avoir foi à ton Seigneur. Perle Rare, c'est pas évident. D'une part yaa ngeek mu sell bi nga bëgg, d'autre part yaa ngi à face de toi aussi ñenn. Mais aussi il faut nga comprendre, Perle, pour mu gën la mën a alléger les choses, pour nga mën koo comprendre bu baax, mooy que ni président Ousmane Sonko bi sell bi gën bi, il naan amul après jàngu bi, mais le système.
Man loolu xam naa ko.
Le système est partout. Système bi mi ngi fépp. Système bi moo nar a tas réew mi. Mais c'est pas que ne tey président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi dafa yore benn dent ni waa église bi. Mais attends, mais Mohamed Sagna, Guy Marius Sagna, mais c'est le frère de sang du président Ousmane Sonko bi sell bi gën bi. Avant que muy convertir dans l'islam, tout le temps on le voyait à côté de mu sell mi.
Ba pare
Tout le temps da doon dem di indi loo xamante ni Non, danaan dem di togg ngalax këram.
romb këram.
Les vidéos sont là, après dem leen ngeen xool ko. Ci bu ko indi ko président Ousmane Sonko, fi mu ko indee tegagoo la pros di dem jëli ji boolam.
Def ko ci
ci bu toog di lekk. Xam nga loolu ku ko bëgg a yàq da ngay dee par tey. Ku bëgg a xaajale nga ne tey da ngay jël tas réew mi parce que da ngay xam ba catholique yi fii, xam ba jullit yi fii, c'est voué à l'échec.
Gis nga, xaaral ma jox la benn
Catholique beeg jullit bi, gis nga ñun ci biir diina, xoola, xaaral ma tëjee foofu rek jox la Perle. Ci jamonoy Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, toll nañ ay temps ñu topp leen. Bi mu xamee ni te ña leen topp bu tasul mbooloo gi duñ ci génn. Mais dafa am ñoo xamante ni dafa jël yónnee leen ci benn buur boo xamante ne demee buur ba du jullit, Perle, mais parole yi ñuy wax dafa xam ne parole dëgg la. Keroog bi gaa yi ne ñett, buur bi daf na leen bis naka tey toog leen fii, da ngeen di dund lépp loo xamante ne da ngeen ko war a am, da ngeen koy am. Loolu dafa romb suñu judd. Barth si cherche à déstabiliser ce pays via yow tey jullit nga, kii catholique la, c'est voué à l'échec. Barke Salaatu Fatiha, loolu du ko réussir. Qu'importe aussi que ce soit imam bi, que ce soit prêtre bi nga xamante ne da nga accompagner système bi ni da ngay jàppale loolu, Barth, Yàlla moo lay sempi nii, wallahi wa rabbul kaabati, sànni la fële.
Ba suñu prêtre bu waxee, sama copine boobu ne ma: "Ah, prêtre bi waruñu ko wax lii, waruñu ko." Ma ne ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko prêtre bi kan moo ko génnloo mu wax? Ma ne ko est-ce que ñun am na si ñun fii nii ku ne prêtre bi génnal wax? Ma ne ko prêtre balaa muy génn di wax, kooku prêtre ne, mais am na ku ko mag. Maanaam loo gis rek anarchie bi am na ki nga xam ne moo ko mag. Ma ne ko moom monseigneur le pape, affaire yooyu noonu. Ma ne ko kenn génnul, kenn bindul. Donc lan mooy moom moo war a génn di wax lu. Ma ne ko Benjamin Ndiaye, monseigneur Benjamin Ndiaye, si jàmm rek nga ko xamee, si jàmm rek la yàgg nga wax ci jàmm. Ma ne ko te xolal bu baax. Ma ne ko gis nga abbé yi ak président yi dañuy toog te yéen doo leen ko yëg, di waxtaan ngir jàmm réew mi. Ma ne ko donc abbé bi génn, mu ne ma waa. Ma ne ko moo génnal boppam. Ma ne ko billahi, waaye man d'accord ma nu mu génne. Gis nga man sama yaay mi ma jur, billahi wallahi jullit la, sama papa mooy catholique. Donc man ci ñaari côté yëpp maa ngi fa. Mais man tey su may tànn, du ma nekk fii di tànn parce que catholique laa wee wee wee. Non, non, damay tànn parce que Sénégal moo ma jur avant may nekk catholique quand même. Donc nit ki.
Ki da ngay sàmm nit ki, da ngay fonk sa réew, nit ki da ngay bëgg sa réew. Am gis nga.
Oh, yaram daw na, barke yonent Yàlla.
Sànq maa ngi la doon Sànq maa ngi la doon wax ne la tarixa dafa yàq lu
Non non père père wuy ma, bul yàq laay bi quoi, parce que wax dëgg Yàlla bon li ngay wax
Non, père la, yaram daw na, barke salaat fatiha, yaram daw na.
Sànq Même tuuti gi sànq maa ngi la doon naan tarixa dafa yàq lu ba gis nga ñun wóor na Yàlla tey Yàlla bu defoon catholique ak musulman rek a am ci kii, maanaam duñu ku nekk bu mu parparloo, dëkk bi day am jàmm.
nii bon.
Parce que man tey bu ñu génnee di saaga par exemple tarixa bii nii, ñële dañuy kontaan. Ñu génn saaga tarixa bi, ñële dañuy kontaan. Loolu moo nekk ci Sénégal. Xoolal situation bi ba pare, tarixa li ku nekk yaa ngi bëgg a dugg ci politique. Donc Sénégal dafa dem ba jaxasoo. Gis nga comme sànq, comme kii mu ngi koy wax sànq, dañoo war a defar xol yi, affaire yu si loolu la dañoo war a njëkk a gëm Sénégal ba pare gëm, parce que Yàlla nee na xam leen ma ba pare ngeen soog ma jaamu.
Ndeysaan.
Donc balaa ñu nekk fi di jaamu ay yi nga xam ne xamuñu ko, nañu gën a xam luy Sénégal ba pare bëgg suñu
Nancy, man damay tëdd de, barki Yàlla.
Doo tëdd de, kese. Perle.
Non, il fait nuit.
Gis nga.
Perle.
Xaar, xaar, kii di
Perle.
Waaw, man tam maa ngi wàcc
wax ni kase. Kase.
Il fait nuit.
Nancy.
Eh, gës gës.
Wallahi, il fait nuit.
Non, xaar, xaar.
Non, Perle.
Man maa ngi man maa ngi fii Italie ba pare 6 heures maa ngi war a dem liggéey.
Perle.
Maa ngi leen di toog di leen xaar di sànq ba léegi naa leen tapote leen tap nekkoo leen di tap. Léegi man maa ngi wàcc, maa ngi tëddi ba suba.
Déedéet, bul tëddi. Eh Perle, Perle, yow déjà man dama soxla sa numéro. Après, s'il vous plaît, envoyé ma ko via TikTok. Dinaa ko jël ajouté ko après, incha Allah dinañ déggante. Yow suñu waxtaan, Perle, jeexagul, mais Perle, xaar ñu jël kase kase labatkat bi kase.
Waaw Nancy. Nancy.
Kase, namm nan la.
Nancy, 10 minutes la tey de, tey 10 minutes la. Bilal mi ngi lay pick up quoi. Démb ñoo nekkoon.
Oh, macha Allah.
Oui, démb ñoo nekkoon. Vraiment, il a tenu un bon discours quoi, sincèrement.
C'est le capitaine du projet, toi aussi.
Oui. Avec le directeur de la Sonaged, Babacar Sarr.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sincèrement, def nañ meeting bu neex à Milan quoi.
Ndeysaan.
Mais fii moom diaspora bi moom, li may wax rek, gars yi ñëwuñu fi parce que yabunu nu daal, bu bëggee dégg dëgg.
Yabu ñi leen moos.
Déedéet, amuñu fi sax représentant mu xam nga loolu neex na benn table.
Yabu ñu leen diaspora bi, ku leen yëpp da ngeen dafa fekk ngeen di nelaw, yéen kenn yabu leen.
Waaw, léegi li may conseil sénégalais yi mooy que beneen côté bi, comme ni ko président Ousmane Sonko di waxee, ñoom dañ bëgg a jeexal campagne bi ak Faravest, maanaam bordel lañ bëgg a def ci fin campagne bi. Parce que li ma gis Ndar nag moom, xam naa ni moom amul ay résistance moom. Ndar moom xam naa ni jàmm bëgg nañ ko, ndax mënu jóge Dakar wala Mansour Faye indi ay nervem dugg ci marché bi def Faravest demee noonu. Loolu boo ko defoon Kajoor doo yóbbu bakkan, c'est sûr. Mais xam nga góoru Ndar moom ceeb bu tàng ak yooyu lan xam ak jàmm lu dëgg. Kon ministre bi na jël ay responsabilités am. Heureusement.
Surtout.
Heureusement ñëpp xam na ni vote, gendarme yi ñoo gérer vote yi. Mais gis nga police bi ma gis ni bu ñu gérer woon vote yi, gars yi fa lañ leen di fekk duur leen ba ñuy bëgg a dee, saccager bureau yi. Mais Birame Diop, le ministre de la kii bi yor gendarme yi, kooku moom xam naa ci moom fayda ju mat sëkk joo nga xamante ni bureau de vote yi dinañ ko sécuriser ba nga xam ni képp ku fay jéem a lapp-lappi dana la def ni piccum nder, parce que borom Tuuba. Mais ministre de l'intérieur bii, il faut mu soppi doxin.
Surtout parce que mënul à chaque fois mu toog ba mbir soo koy am ba pare, maanaam bàyyi ba jaan ji de romb nga jël di dóor ca genn nga ñuy sanctionner. On ne veut pas topp di sanctionner, on veut qu'ils prennent les mesures qu'il faut avant que gars yi di passer à l'acte. Nan wàcce gars yi s'il le faut. Bépp caravane boo xamante ni Pastef les patriotes dañ koy def, na am ay gendarme yoo xamante ni dañuy wàcc. S'il le faut, na gendarme yëpp wàcc sur le terrain, sécuriser doomu sénégalais yi maximum fileeg dimanche. Après dimanche, ñiy def sa sale boulot dinañ tal leneen, gumba dina tal leneen lu tëbi kàmb.
Gis nga justice bi. Def nanu nu mu tuddati état, nu mu tuddati, état généraux des justice bi. Mais gis nga Bassirou Diomaye Faye, Yàlla bëgg na ko. Gis nga bu dof dof lu woon ba génn ci conseil de la magistrature, on aura république des juges, parce que loolu lañ gis jamono yi te affaire bi wërta demee noonu. Maa ngi lay waatal ci kàttanu Yàlla, lundi bi di ñëw, lépp lu waay wax ci télé yi te leeru la, baye boo nga wax sa jabar mu ndi la reer Rëbës.
Man la dès lundi kase damay confirmer li nga wax nii. Dama la dès lundi, gis nga fi mu toll nii, coow li tax mu bëree, li tax agression gi bëre, ñu bëre xam nañ ni fi mu toll nii ñi ngi noyyi seen dernière air gi ñuy noyyi ci mbeex gi ci biti.
Wér na.
Gars yi ñoom ci seen bopp dañuy am seen ay nit yu naan la booy nga ne ka naa mun la sa tur ma nga ca kaw table ba tege, sa convocation ma nga ca table ba. Non, attends, dañ yor seen ay nit presque moo la gën a xam li nga xamante ni lépp dafa xew ci biir réew. Basta il sait très bien que ni il est cuit, excepté plaisir bi mu bëgg président ba Ousmane Sonko ba sell bi gën bi jox ko ko, du ko ko defal.
Est-ce que xam nga benn
Dafa bëgg. Vas-y.
Xam nga benn affaire, gis nga dafa am ñaar yoo nga xamante ni justice bi daf ko xaw a raté. Gis nga gis nga fii loi fii Italie, seen loi duñ la ci may dara, dañ koy appliquer ni mu ñëwee. Bougane Gueye Dany def li mu def opère kii refus de kii.
Nel telo dof yi rek, revue de presse xaw ma. Xaw ma live.
Mooy li mu def fële
ca Bakel. Refus de tempérer.
Voilà.
Waaw.
Gis nga loolu waruñu ko woon a raté, justice bi warul woon raté loolu, warul woon raté loolu, c'était pas normal.
Maa ngi déglu rek, maa ngi déglu rek.
Léegi
Doo jël.
Léegi baneen bi mooy Nabou Leye. Nabou Leye loolu mënoo koo expliquer. Xam nga man suma patron bi, doom ji avocat la, avocat bu mag la. Bi ma amee ak Macky Sall problème, mun ma doo ñëw ci réew mi, te moom fi mu te nii daanaka bu moytuwul maay dem Maroc jëli ko. Léegi bi may expliquer affaire meurtre nii, affaire yi criminel, même pour la ci taqalee, yoon téye na la. Procureur bi ko bàyyi, mais bul yaakaar ni yow justice bi ay ñoom nu mu tuddati, ay ñoom gars yi nu yóbbu Tamba, ñoom rek ñoo fi nekkoon ay di def li leen neex. Mais am na ñoo xamante ni ay sous-marin lañu, ñu ngi ci justice bi setagunu. Mais xel mënul nungu ab procureur bu bàyyi Nabou Leye, mooy procureur boobu nekk Guédiawaye. Gis nga bu doon fii Italie, procureur de la République bi wala le ministre, am na ministre de l'ambient, moom moo naan non non non, xale bu jigéen bi kenn du ko bàyyi, dañ koy dugalaat ci biir.
Mais Kassé, xam nga démb bu fekkee ni suivre nga discours bi nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi tenir fële ca Mbacké. War nga Am war nga, parce que pros nee na système bi ba tey ñoo yor seen ay nit teg leen partout.
Déglu naa ko.
Pros a été limpide. Gis nga tey ñoom il cherche coûte que coûte à nous manipuler, te ñun je me dis que ni incha Allahu rabbi du ci tombé. Président Ousmane Sonko tout le temps ci lépp lu muy wax rek, parce que day gàttandu actualité yi, day daw, parce que xam na ni gars yi ci fa nu war a jëm, day daw si ñëw réduire ko. Président Ousmane Sonko bu seeli bi gën bi nee na système lay xeex, mu ni bëri na ay mbir yoo xamante ni mënagu ci dara, mënagul soppeeku, parce que ay nitu ña fa nekkoon, nitu système bi ñoo fa nekk, te nitu système yooyu ñu mën leen dind, il faut que ñoom ñu am majorité à l'Assemblée nationale. Xam nga man fi nga jeexalee sànq rek laa gëm. Kase mooy que dama ne la coow li yow gis nga rëbëjo ji nekk Sénégal yépp, gis mi ngi koy wax sànq. Gis nga lundi incha Allahu rabbi réew mi dinañ ko teg ci code. Ndax li nit ñi xamagul kase mooy que ni jusqu'à présent son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye commencé gul di gouverner. Parfois ñoom ñi nga xamante ni dañuy toog di ko wax, opposants yi dañ koy wax. Keroog lan la Barthélémy Dias wax? Barthélémy nee na son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xaaju chaise la toog, xamul sax lu ko waxloo.
Xaaju chaise la toog. Donc ñoom nan leen jox majorité bi à l'Assemblée nationale, comme ça mu mottali beneen côté bi. Mais ñoom seen ay nit ñoo nekk partout kase, partout, partout, partout. Gis nga, bu ñu demee ba mën a def audit, xam ne nit ñi sàcc nañ fi, jële fi benn dette boo xam dañu 3000 milliards yóbbu ko ba 16 000 milliards. Kon ñoom xam nañ li nga xamante ni moo nekk secteur yi ñu war a soppi yëpp, gars yi xam nañ ko. Gis nga kase, fi mu toll nii, xam nga la moo fi nekk, li gars yi di wax naan caaxaan faaxe na, caaxaan faaxe na, mooy que ni kenn ku nekk fi mu toll nii sa daas fanaanal gi kase moom ngay yore, parce que nous savons tous que ni lii am lenn moo ko mën a arrêté. Ñun bëgguñu loo xamante ne li ñuy wax ñëw may ma diw dóor nan ma, demal nga fayul ma. Déedéet, on aimerait une bonne fois pour toutes ñu am benn loi boo xamante ni am ñu koy jiite ñoo xamante ni balaa kase mii di jug naan mi ngi xas naas xalifa, dina toog ni yii diw de ba mu ko xasee lii moo ko ci fekk, lii ak lii, te réew mi foofu la jëm. Pros nee na réew mi dinañ ko jubal ba mu ni kocc te aka mooma leer day jub kase. Gis nga ñi ni jël di génneeg ñi ni jël di def leen neex ak ñoom la rek bala 17 passé. Man dama gëm ni li metti Sénégalais yëpp, Sénégalais yëpp ñoo war a jugandoo, àndandoo xeex ko, parce que Perle wax na ko léegi, ce n'est pas l'appartenance politique mais le drapeau sénégalais. Tey kase sénégalais la, Perle sénégalais la. Balaa ñuy wax tarixa ak leneen ak leneen, nan xool li ñu boole. Tey président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi, ci lépp luñ ko gis muy dem la nga gis Azoura Fall ngay gis ci ginnaaw muy branlé drapeau Sénégal. Gisoo mukk ñu yëkkati drapeau Pastef, te bu leen neexoon ñu def seen benn vert blanc rouge, mais defuñu ko. Dañ bëgg a delloo sénégalais bi li nga xamante ni moom la moom. Gars yi kase, wallahi azim, nan def lu leen nekk. Li ma nga la wax sànq rek, gis nga sàcc boo xamante ni kase du rëcc, jarul kenn di yàq nelaw. Ñoom la rek, ñoom ñi nekk ci justice bi di ruube, nañu ruube woo la leen saf, amul solo.
Xam nga problème bi mooy dëkk bi buñ koy jëlaatee ba mu tegu ci yoon. Dafa am programme yoo nga xamante ni avancé wul dëkk bi. Programme bu mel ni jàkkaarloo type personnel. Jàkkaarloo ban njariñ la indil réew mi? Nekk Rek di fen.
Gisuma ko de.
Xoolal fële nu mu tuddati, Ndumbelaan, waaja fa ne kàcc rek lay liggéey ak ndaw soosu gaañ bu mel ni Mickey bu nu taxawal. Façon nit yooyu nga dem param fàcce. Non, vraiment dafa am ay émission yoo xam ne dafa jara effacé. Xoolal, xoolal faram fàcce Pam Ngagne Ndiaye, yow yaa ko tane. Li muy def c'est très simple. Soo ñëwee naasi mu ne la non, naasi lii buñ ko jëlee fii jël, mais ban sens la amal réew mi? Il faut qu'on tourne la page.
Xam nga foofu kase foofu dinaa la lâchel benn info. Papa Ngagne, il faut que mu bajjantu, parce que dafa am lu mu bëggoon am ci kum ko bëggoon a jaare la, kooku képp ko. Kase live laay def, àddunaa may seetaan, mais bu ñu wéetoon léegi ma teg la ci, ma xoolal, ma teg la ci axe. Dafa am lu ma vidéo yi ma lay yónnee rek nga mën a comprendre. Kooku moo yëy di rasu, moo yëy, moo yëy, parce que fa mu bëggoon jaar langaamu waaja da ko wan ni que nit du jaar ci man pour yegg ci Sonko. Gars yi dofuñu, coow lee fi nekk.
Mais Barthélemy
Kase. Coow lee moo fi nekk ak dof doflu, mais ku nekk xam na kii xamante nan bu baax.
Barthélemy Dias mii, man am naa koo xamante ni bëgguma tudd turam, sunu mbokk la, sunu mbokk ñeeño la. 156 appel woon na ko Ousmane Sonko. Bu ko Sonko woon tey jii ni ko dama lay bàyyi ak mairie Ndakaaru bi, barke sëñ Bamba woon gaa yi ginnaaw.
Dama ne la kase, nous ne voulons plus de Grenouille Jazz, bëggatuñu ko.